Sànni mbàtt mu tag, yaa ngi gis ne image yaa ngi noonu di circuler niki démb, ñu gis ko mu nekk foofu tamit ab accueil bu xaw a doy waar. Mais it am na ab waxtaan boo xamante ni sekk na ko ak ki nga xamante ni moom moo di kilifa daara ja. Ma bàyyi la nga dikk ci ak taxawaay bi nga xamante ni am na ko, wala gëdd bi nga xamante ni, dayoo bi nga xamante ni jox na ko nitu daara, nitu diine, waaye rawatina jàngkatu Alxuraan.
Waaw, dafa am lu ma bëgg a yónnee biisu rek.
Oui.
Su ma ko mayee.
Vas-y.
Bi njëkk jiitu noonu mooy kokki ji. Maa ngi jéggalu ñi nga xam ne, parce que mënu ma woon a ñàkk génn ñëwaat. Biisu, may naa la kokki ji nga xam ne woon maa ko jëlee ak sama këf kii.
D'accord.
Kokki gi ci kanam gi nga xam ne maa ko jëlee ak sama këf ku ndaw gi. Xam nga yenn saay nag ma dugg foo xam ne.
Mënta ñàkk am loo yore sa
Waaw, yor lii yenn saay mu def loo xam ne may naa la ko, mooy bu jiitu. May naa la it bu Seex Baara bi, da nga ko mën a exploiter. Ak kan bëri na yu ma la may daal yoo xam ne yooyu sama kii la. Maa ko def àddiyee maire bi nu mu sant Camara. Waaw kay, moom laa ko may na café gi ak gerte gi ñëw bu baax a baax a baax. Soxna si kokki. Man de Ousmane damaa xam ne ay noonam daal laay yërëm, ay kontaram. Loolu Youssou Ndour naan say kontar daal du ñu bég. Ndax Ousmane, xam nga dafa am loo xam ne dafa naturel ci moom. Bu doon lu muy làmbatu loolu du am. Dañ doon dem itinéraire bi, yooyu yëpp bokku ci, boolewuñ ko ci. Mais Ousmane mooy def yenn dëkk yi nga xam ne ay kilifa diine dañ fay nekk, dañuy kii. Biñ demee bay kokki dañu taxaw. Ndekete ñoom Ousmane yónnee na, xëy na yónnee jox leen añ boo xam ne tey maanaam ñaari ñetti nag yu ñuy defar yoo xam ne na ko doo ngay añee. Nga xam ne lim doon doon rek mooy ñëw xëy. Gis nga image yi, gis nga ko bii nii, yow lay nga génne waañ wala. Xoolal image yi bu baax, xoolal, xoolal, xoolal. Lii sama lu ndaw lii moo ko jël.
D'accord.
Xoolal image yi, dund ko. Ñii maanaam dalay wóor ne lii lu spontané la. Amul ku ñu génne naan teerul kee wala teerul kaa wala kee. Kenn ku ci nekk yor sa téléphone di immortaliser bés bi. Bés bii maa taxawoon fee. Nii la ñu kare, parce que ñun boobu ñun ñoo dugg ci résidence bi. Bi ñuy dugg bii fekk na maa ngi ci biir ba pare. Ousmane moom dem ca waañ wa ba ñëwaat dugg. Am na waxtaan woo xam ne xam naa dinaa leen ko bàyyee ginnaaw bi, ndax bëri na foofu journaliste daanaka dugg fa sax. Ñu néew ñoo fa dugg. Waaye bi ma génnee lii, man diggante bi daj naa fi loo xam ne. Fii diggante bi daj naa fi loo xam lii ku la ko wax, gis nga baatu foo sànni mbàtt mu tag, man fii laa ko gëmee. Lii maanaam moom lu ma dund la ci loo xam ne gis nga ko nii.
Mbooloo mi ñan ñoo ci ëppoon? Ay waxambaane, ay tuut tànk, wala ñi nga xamante ni ñan la, ñan ñoo ëppoon ci mbooloo mi saa
Xam nga fii di moment ka daara la yoo xam ne ay nit yëpp fa taxaw sous raison beeg nangam ak nangam, tout tànk yi ñoo fa ëpp, parce que waxambaane yi mën nga ko fa, mais ni ngay gisee nit ñi bég noonu nga gisee mag ñi. Xam nga lii man bi ma génnee laay dem ci presse bi ma àndaloon. Parce que xam nga dafa am information bu ma am ci biir. Mooy Jibi Gueye Ndiaye daf ñoo fekk ci biir fi ñu toog noonu. Ak Ousmane di xaar Ousmane war a jóge ca waañ wa. Maanaam war a dem na ca waañ wa noonu di kii fa la ñu fekk ne ñu Ousmane bu noppee fii dañu war a xaaj mbir mi ñaar, ñi continuer wuy Jolof, ñeneen ñi ànd ak Ousmane def Njaañ. Dem Njaañ. Maanaam léegi nag foofu la ñu El Malick Ndiaye fekk moom laa fekk maa ngi toog ak jëwriñ Moustapha Ndiak Sare. Ñuy waxtaan ci wàllu, xam nga ñun bu ñu dajee démb la ñuy waxtaan. El Malick fa la ñëwee nañu yéen ñaar ñoom fu ñu leen fekk mbiru histoire doo ngeen di waxtaan, mbiru mboor ak mbattit. Ne ma waa léegi sax nañ dem Jolof, ne comme li Jibi wax, wax na dëgg, léegi ñun nañ séparé wu ak Ousmane, ñun ñu ànd. Léegi bu ñu demee yéen sax jarul ma ñuy dem taxaw Jolof sama kër ak yooyu, yéen nañ leen yóbbu ca pale ba ca yang-yang, comme ça ngeen waxtaanee fa. Waaye léegi fan la ñuy tàmbalee nag? Kii naan mu ne kii ne ko 1549, mu ne ko déedéet, du ko arrangé parce que léegi fu li fàkk la ñuy laal, nañ dem 1300. Mais kon bi ñuy génn, maa ngi génn wax média bi ma àndaloon ne leen léegi nañu beru ne parce que Ousmane bu ñu àndateeg moom, mais nañ ànd ak El Malick. Après nag Ousmane moom moo mujj ne na nañ continuer, moom mënut a bu mu tàggoog El Malick daal la ànd ak El Malick ba kii. Ñun sax ci la ñu ñibbi. Loolu moo lii moo waraloon man ma doon génn géew bi di def nii. Waaye fii ku la wax ne nit ñi ak Ousmane lu la ci nit ñi di weranteel nii nii, xam nga kon bii maa ngi fii, fii maa ngi génn bay dox. Léegi li may lijjanti mooy gisante gaay yi fii, gaay yi ñu ngi doon toog pour wax leen nañu xaaj. Loolu mooy doon information bi ma jëlee woon ci Jibi Gueye Ndiaye. Loolu nag alors Kon xale yi nga gis ñuy taxaw, ñii ñooy I16 yi. Xam nga I16 yi ngay dégg ak I17 yi. Yow à ce rythme nii, kan moo xalaata organiser ay élection fii? Sa waay, élection législative yi ñuy naan xawma locales yi ñuy wax, territorial yi. Mooy wax sax ñu naan dañuy tas assemblée. Man gëwuma ko. Am gi laa gëmut.
Lu tax gëmoo ko?
Damaa gëm ci ñene waa ji xam na ne lii du combat. Te bu ko defee moom moo la gën a xam fi mu toll nii. Xam nga lu mu dese? Maintien. Limiter les dégâts. Amul intérêt ci tëgg ay élection. Mais nag dafa am sew-sew. Amul assemblée. 130 députés yi c'est Pastef. Su fekkoon la Macky Sall amoon moom nga am. Mooy am nga 83 députés plus tappalekat yi nekkoon ay ñett nekkoon ci waa PDS ak waa kër Khalifa Sall yi. Nga xam ne am nga 20, am nga 83 plus 25 yu PDS. Plus 13 yu Khalifa Sall. Loolu mën ngaa def élection, mën ngaa dàqalu élection. Comme niñ ko doon defee. Mais kii amoo fa dara. Tey boo bëggoon a dàq élection yi, ba ne da nga koy dàq, assemblée la nga koy yóbbu. Su assemblée bañee nag doo ko dàq.
Est-ce que toll nañ sax ci situation boo xamante ni war nañu mën a yóbbu ci report élection? Mais laata ñuy xuusandi rek di dugg ci poñ boobu di àddu jëm ci élection yi, ndax am na lu mu ci wax foofee nga xamante ni moom moo di ci caravane ba, dinañ ñëw d'abord ci sargal gi nga xamante ni dañ ko doon sargalaale El Malick Ndiaye, parce que une pierre deux coups la woon. Jox nañ ko ab manteau bi nga xamante ni moom moo di manteau buur ba, tegal ko la nga xamante ni itam moom moo di tenga dega. Moom it nga gis ni waa Jolof ni ñu riiree daal di fëx daw wuy ji ko, mu nekk une mobilisation très forte boo xamante ni moom kii di El Malick Ndiaye réussir na ko foofee nga xamante ni moom moo di ca diwaanam.
Man li may njëkk a natt, bala may wax sax Jolof, Jolof yi nga xam ne ay wolof lañ rek comme man, comme El Malick, comme nangam. Waaye geneen Jolof gi nga xam ne li ci ëpp ay Xaalpulaar lañ. Damay kii ba mu yàgg, Ngom ne ma, Ngom ne ma seetlu nga li ma seetlu? Mu ne mu ne ma ñaata nit nga fi gis ñi doon jéem a indi affaire ethnie? Daaw da laay waxal de, parce que nit ñi da ay observateur lañ, dafa am yooyu dégg ci Sénégal. Ay nit di ko fi wax, commencé di wax. Pourtant ñun ñi ci ëpp ci Sénégal du ñu voté parce que diw suñu mbokk la, suñu xeet la wala nangam. Mais yenn saa yi narratif bi, maanaam li ñuy def, loolu lañ bëgg nit ñi di ko gëm. Mais da ngay wane ne nekkate yow li ñu lay wax ni Sénégal mel dëgg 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 dàqonte na ak loolu. Man loolu bokk na ci li ma gën a neex ci mbir mi. Maanaam da ngay jàpp ne El Malick daa mel ni dafa def l'unanimité, du noonu lañ koy wax ci Jolof. Un véritable buur ba laa gis. Su ma naan véritable buur ba nag, mooy empire bi ci boppam. Nga xam ne uufoon ñëpp, ñëpp di ci gis seen bopp. De Jolof à Tekruur, l'actuel Fouta, de Jolof à Sine wala Saloum wala feneen ak feneen ak feneen. Unanimité boobu laa gis ci El Malick. El Malick nit ñi dañ ko bëgg. Baat bi gën a jub mooy gor nga, gor la. Gor la. Nga gis nit ñi di wax ak yow wax yoo xam ne da ngay xam ne ñii seen xol lañ ko tibbee. Nga gis ay sareet jóge ci fu nekk, yépp ay nit. Nga ñëw lu ñu la wax El Malick. Parce que ñooñu da ngay laajante ak ñoom, parce que da ngay toog ci plateau yi di wax. Parce que man dafa am loo xam ne observateur laa ci foofu daanaka. Man dafa am benn Sénégal bu ma bëgg.
D'accord.
Te Sénégal boobu gis naa ko démb. Waaw. Gis nga Ousmane, amoon na ñu mu convaincre woon avant 2024. Mais dafa am ñoo xam ne lii dooy lii xew ci Sénégal, liñ bëgg a tabax ci Sénégal, xeetu ñàkk ngor gi, xeetu waroo ak suñuy valeur, suñuy baax, suñu mbay ruus liñ ko bañ nga salfaañe ko. Googu ay nit bëgg a def, bëgg koo dundal, wane ne fii wóolare waratu fee am. Ñaani daa bañ. Waaw, muy Sénégal dafa bañ loolu. Loolu gis naa ko Jolof. Loolu bokk na ci Ousmane Sonko li gën a yombal liggéeyam mooy wor giñ ko wor. Man loolu dama ko gis. Am ci ñoo xam ne ci veille bi, fa may ñëw ba ci guddi gi, dama seen ñu jiital seeni nag, ñëw fekk si, daal di ne ndawal.
Lan ñu ne El Malick Mayoro ci boppam muy coordonnateur.
Baye Mayoro.
Mayoro la tudd. Mayoro Ndaw ne ma lii de du léegi nii rek, même ci bëccëg ba tey nii la doon demee.
D'accord.
Mu ne ma am na ñu jiital seenu nag, ñi jiital ñaari yëkk, ñi jiital nangam, ñëw ne la El Malick village sangam wala nangam ak nangam nañ ko añee. Loolu nag su demee ba nit man ko ci dëkk ba mu nekk. Naam, leader charismatique incontesté ci ñu baax ñi nag. Ndax moom fitnay saay-saay yi la, fitnay jaam ñi la, ñi nga xam ne duñu ay gor, ay jaam lañu. Fitnay lobby LGBTQ bi lañ. Waaye ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañu, Ousmane Sonko dale na mat leader. Waaye El Malick Ndiaye day xam naa ne ku ko am ni liyet naa. Maa ngi ñaan parti bi nag bëri nay El Malick, waaye ñu gën a liggéey rek, gën a joxante loxo. Mbir mi jot nañ ci ba pare. Sénégal moom xanaa feneen la ñuy wax, mais moom na boppam ba pare. Dëgg-dëgg indépendance moom laa gis ne moom la ñuy dund te ci lañ jëm. Man ceddo bi maay wax ak yow.
Dëgg dëgg.
Te ceddo bii di wax ak yow, saa wolof lañ koy wax, pourtant baayam Siise la sant. Saa wolof lañ koy wax, pourtant yaayam bala sant. Te pourtant liy wolof ci man ëpp na 80%. Xam nga loolu kon mooy. Loolu mooy Sénégal. Man maay Sénégal. Xam nga lu tax ma naan man maay Sénégal? Xam nga nit ku nekk 3 siècles yi, nit ku nekk xam nga ñaata maam nga fi am? 4094 maam. 4094 maam mënoo xam kee. Am na sax lu nit ñi di yëkkati ba looloo taxoon ma fipp jël ci lenn ci man joxe ko mu dem bitim réew. Loolu ñuy wax test génétique, ñu defal ma ko. Man bi ma xamee ne deretu séeréer am na, maanaam am naa ci. Xaw ma ko woon. Bi mu ñëwee sax daf ma jaaxal. Pour ma wax la ne Sénégal boobu may rêvé, Sénégal boobu ma bëgg, Sénégal boobu mi ngi nekk di togguwaat. Te Sénégal boobu di nekk di togguwaat grâce à Ousmane Sonko. Man l'empire di Ghana lañ doon wax, l'empire di Ghana. Gëm naa ne bu Ousmane Sonko jëlee réew mi, su doxalee tuuti, premier mandat, deuxième mandat, man gëm naa ne ci foofu lañ jëm. Ni mën a convaincre l'Afrique, maanaam Afrique de l'Ouest au moins, ñu nangul ko, keneen mun ko. Parce que li ci Ablaye Wade amoon ba mënoon ko cee def, ñu amoon ci ay acquis, gëm naa ne Ousmane moo ko mën a jëlee foofu yóbbu ko ca kaw.
D'accord. Noo mën a jàngatee sa kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati bu ne ab décret ku ko mën a jël yëkkati ko daal di tekki?